May nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Kon nag amin, na ngeen ko déggee noonu laa koy defee diiru weeru koor bi ci suukaru koor, ñuy tàmbaleeg di tëjee saa su ne ñaan bu am solo boobee almaktum, ñaanal Sénégal, ñaanal ko mboolem monde musulman, jullit yi ci Sénégal ak ci àdduna bi. Ñu ngi dellu di leen nuyu, di leen bëggee, di leen ziar, di ko di amati mbégte nañu koy amee saa su ne bu nu xëyee di àndandoo ki yéen à travers seen émission suukaru koor ci diiru weeru koor bi ci Sud FM, seen rajo, la première radio d'information du Sénégal. Am yaakaar ne voilà, vous passez un bon début de journée. C'est toujours un plaisir pour moi de vous servir et comme toujours, je ne suis pas seul, je suis avec seen soppe Serigne Mbacké Sylla aka SMS. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloowaat siyaar, Nicolas, di la nuyu, di la bége bu baax a baax, di amaan mbégte ci dellu si waat ak auditeurs yi ci suukaru koor.
Wallaay.
Ni nga ko waxee. Mbégte yu rëy rëy la ñu am ci xëy toog ak yow ah.
Rawati waaw, macha Allah. Rawatina bi nga xamee ne dañ fi dalal.
Waaw, dañoo dalal suñu gan. Waaw, suñu gan Dame Mbodj. Waaw, Dame Mbodj moom soppe sénégalais yëpp la, rawatina émission ndékki li ak émission suukaru koor.
Ndeysaan.
Am nañ mbégte lool moom itam vraiment ci toog ak moom, ci taxawaayam ci société bi, waaye itam ci nangoo waxam ci xew-xew yi.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla SMS. Comme ni mu ko waxee, à 11h11 ñu introduire suñu gan. Du ñu ne guléet, waaye saa bu ñu ko dee dalal dañuy am mbégte bu baax a baax a baax. Kon Dame Mbodj, ñu ngi dellu di la nuyu, di la bëggee, di la ziar ak di amati mbégte. Bismillah.
Ah, jërëjëf Nicolas, maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu ñi ñuy déglu yëpp, di nuyu sama xarit Mbacké Sylla, di rafetlu liggéeyam, ndaxte moom wax dëgg Yàlla bu waxee rek nga xam ne ku ne yar la. Toujours même buy wax xalaatam di la sànni xeer, dana wodd wax ji ba ku ne mën koo dégg. Wax dëgg Yàlla, donc loolu mooy li nga xam moom la mooy mandargaam sénégalais, loolu lañ ko xamee, ñu ko ciy ñaax parce que loolu rek am solo.
Jërëjëf.
Penc mi moom, ku fi def lu ñaaw it sa bopp rek nga yàqal. Yàqaloo kenn, ndaxte nit ñi moom ni nga mel rek neen lay jàppee. Kon nag loolu buñ toogee moom war nañ koo fésal. Wax dëgg Yàlla, xale la, waaye day toog ki mag yoo xam dañ koy jox cër. Des fois sax jox ko cër boo xam ni des fois mën naa yéem nit ñi, ndaxte yaram moo koy may ak xam-xamam.
Macha Allah.
Ak vraiment gis-gisam ci réew mi. Yow it wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee toujours, sa émission damay kontaan di ci ñëw, muy ndekki li comme sukkaru koor, parce que da ngay def li tubaab di wax joindre l'utile à l'agréable. Maanaam dina waxtaan ak yow ci relax, waaye nag dana la dugal ci ay sujets yu ama am solo yoo xam ne tamit ñi lay seetaan daan ci mën a jànge lu bari.
Waaw.
Donc yow wax dëgg Yàlla loolu ngay def lu ama am solo la. Jàpp naan ci émission yu bëri dama koy wax, bu ñu inspiré wul ci loolu, parce que ñun jàngalekat dañ naan même xale boo koy jàngal, soo bëggee lépp sérieux ci une heure de temps yi du dem. Maanaam communication dafa laaj des fois tamit nga égayer nit ñi, maanaam ba nga xam ne li ngay wax dana ko mën a digérer. Donc loolu wax dëgg Yàlla yaa ngi koy def te ñu ngi la ciy gërëm.
Jërëjëf waay Dame Mbodj, secrétaire général du CUSEMS Authentique. Un plaisir de le recevoir saa su ne ci Sud FM, ndax duñ ne guleet, moom c'est voilà xaritu média yi la de façon générale.
Waaw, xaritu média yi la de.
Ñuy am mbégte bu baax a baax a baax. Cadeau bi, xam nga man nag suma anniversaire man maay maye cadeau.
Waaw.
Léegi semaine bi passée Abdou Karim Fofana moo fi nekkoon.
Abdou Karim Fofana, ministre, waaw.
Joxoon naa ko cadeau. Kurus yooyee ak sajaada yooyee nga xam ne yéen da leen itteel trop, macha Allah.
Waaw, ak Bagage yu baax nga ko Moom kay.
Bagage yu baax yooyu noonu. Damaa jëlal daam bosam moom itam ma fàtte ko ci
Ci taxi bi.
Non, suma kii. Laa ko tëj.
Ah, da nga koo tëj kër ga. Ah, kon weesoo gut dana
Waaw. Léegi li may def mooy il faut que after émission bi ma yónni cak-cak mu indil la sa kii.
Macha Allah.
Voilà, parce que ci weeru koor la ñu nekk.
Am na solo.
Te sama anniversaire la te man maay maye cadeau.
Waaw, macha Allah.
Xanaa loolu neex na.
Yàlla na nga ko yàggal.
Amiin yaa rabbal
Kon dinañ jokkoo comme ça ñu yónnee la paquet boobee.
Ndeysaan.
Daam d'abord bu ñu dee jël nouvelle, ndax yaram bi ça va et cetera. Man de fan yi dama jékki-jékki rek dégg ay tentative d'assassinat.
Waaw.
Ah,
Gis naa mu taxaw ci otoom di wane ay balu fetal fu mu dugg de naan tiire nañ ko fii, tiire nañ ko fii.
Ma naan mais yii ma daan gis ay Amérique, ay affaires yooyu noonu, jàppal bàyyil, mais lii nu mu fa demee noonu? Mais daam, histoire boobu nu mu demee?
Waaw, doy na waar de, wax dëgg Yàlla. Yaakaaroon naa même man mi it kay, wax dëgg Yàlla, yooyu moom mënta àgg ci penc mi ñuy fetalanteeg yooyu ak yooyu doon. Yaakaaroon naa ne moom du am Sénégal comme ni ko ñu bëri gisee. Noonu rek la amee. Damaa génn ci ab émission, wax dëgg Yàlla, ci télévision bu tudd TFM, di ñibbi sama kër, ñëw ba tolloog mosquée de la divinité, dégg ay rafale.
Li tubaab di wax rafale, ay bali fetal yoo xam ne ngi dal ci sama oto. Booba sax mun maa wax dal balu fetal la wala lee la, mais daal gis naa ni boor bu ne ma nga fay jóge. Cacaw cacaw ji bari lool. Ma daal di fexe rek daal di gën a fëx, daal di gën a accélérer sama oto pour génn ci seen champ de tir, parce que loolu mooy premier réflexe bi boo ragalul, parce que boo ragalee, boo taxawee rek, yow moom kenn waxatu say wax. Kon nag Yàlla dimbali ma rek ba wax dëgg Yàlla ma ànd ak sama sago, dellu ci ki nga xam ne moo nu sàkk ñun ñëpp.
Dëgg la.
Parce que boo tiitee wala nga jaaxle ci jullit, ci moom rek nga mën a dellu. Waaw, donc moment boobu loolu laa def, garder sama sang-froid, accélérer sama oto, parce que dama jàpp ne rek lu dogal bu am Yàlla lay neex. Lu am rek ci Yàlla la jógee. Nit ki mën naa jéem, waaye nag pour mu sotti, fokk mu neex Yàlla. Loolu nag jàpp naa ni loolu moo tax ma rëcc ci loolu. Bi ma génnee ci seen champ de tir, comme maa ngi woon zone boobu, ma xalaat tamit rapidement, parce que yooyu da ngay gaaw jël décision bu baax, parce que soo juumee décision bi rek musiba am. Yàlla dimbali ma it, sama xel jox ma ni ma zone bii nga nekk zone bu ëpp sécurité hôtel amu fi. Kon hôtel boo njëkk a jot rek demal dugg fa. Loolu la sama xel ñëw rek, maanaam jàpp mu hôtel bi nii la tuddee, mais ku ne xam na ne corniche moom bari nay hôtel. Bànneexukaay yi bari na fa lool, gars yi fay dem. Ma daan ne kon hôtel bu ma njëkk a jot rek naa fexe ba yi dem foofu pour wut sama sécurité. Loolu laa def, ma njëkkee ci hôtel bu tudd Radisson. Bi ma yeggee ci hôtel Radisson laa gaare, dem wax ak service sécurité bi, parce que dama doon bañ ñëw di ñëw def ay formalité. Ma ñëw gaare ci portail bi rek wàcc. Looloo jàpp naa ne lu baax.
Mais ci instant bi jëli nga lan moo xewoon?
Waaw, effectivement, parce que ma wàccee rek ba léegi nii mën ngaa gis oto bi, parce que oto bi defaraguma ko, parce que ñi yore enquête bi ñoo ne ma bu ma laalagun oto bi. Naa ko bàyyi.
Ñaata impact de balle la?
Ñoom de li ñu expertiser nee nañ gis nañ juróom benn. Juróom benn impact, waaw, yoo xam ni moom da dóor nañ ko ci oto bi.
Ginnaaw bi xool nañ ko ba xam ne ay bal la.
Am na.
Ma ne xool nañ ko ba xam ne bal la.
Waaw, xam nañ ne bal.
Wóor na ne bal la.
Loolu kay kenn waranteetu.
D'accord.
Loolu moom bal la, bal bu yu kenn dul werante. Am na ay résidus sax. Am na ay ruusiti bal. Ay damitu bal. Ay damitu bal am na ci yoo xam ni normalement enquête bi ñoom daañu xam nu ñu koy lijjantee. Daanaka daal loolu moo am. Beneen impact mooy juróom-ñaari bal bi sax ñoom gis ñu ko, mais ñun bi ñu demee ba bay defar pneu bi gis nañ, parce que bi pneu peeree, man jàpp naa ni parce que comme ci immédiatement la sama tableau de bord signalé ni pneu bi ngi peer, yaa ngi manqué air, ma xam ne kon bal yi may dégg ci ginnaaw laal na benn pneu. Donc mun ma pneu avant bi mi ngi peer. Léegi nag loolu moo tax bi nu xëyee lañ gis ne effectivement pneu benn bi aussi mooy septième bal bi. Mooy am na bal bu traversé pneu bi. Voilà, et cetera. D'ailleurs sunu sànq chauffeur mi ngi may wax sànq ne ma dem na ci mécanicien, mu ne ko effectivement bal bi nga xam moo duggee ci kanam laal na, dañoo am chance, mais moteur bi la doon laal. Mais carter xaw ma yooyu ñuy wax.
Waaw.
Nee na carter bi la laal, donc dañ ko war a yóbbu pour ñoom ñu jëm ko changer, sinon temps yëpp mi ngi ñuy sonal. Donc lii daal mooy juróom-ñaari bal yi nga xam moom lañ tiré sama oto.
Ni enquête bi.
Enquête bi mi ngi daw. Waaw, moo tax sax du ma ci mën a xuus lu bari, mais daal li leer mooy dugg nañ ñoom ba ci hôtel bi fekk ma fa. Loolu moom am na. Looloot jàpp ngeen ne xam nga bërëb yu mel noonu moom day am caméra de surveillance ak yooyu, daanaka ay image ak yooyu yëpp am na ci. Donc jàpp nañ ni daal bu enquête bi demee, te man wóolu naa ñi nga xam ni ñoo yore enquête bi, parce que réew mi nag am na yoo xam ni jàpp naa ne ñoom sax amuñu intérêt ci mu bañ a leer. Parce que loolu bu leerul ñun ñëpp day nekk en insécurité. Maanaam bu ñu fi mënee fetal nit, ñu dem ba ña fetalaate sax ñemee dem ba ca hôtel ba di fa fekk ka doon làqatu. Kon jàpp naa ne loolu bu ñu ko leeralul, loolu baaxul ci réew mi. Parce que loolu day tax kenn dootul wóolooti kenn, te kenn ku ci nekk da ngay jàpp ne sa sécurité moom daanaka moom mi ngi ci xottu gerte. Kon nag man jàpp naa ne enquête bi Sénégal gépp am intérêt ci mu leer, pour ñu xam defkatu ñaawteef yooyu kan moo nekk seen ginnaaw ak ñan ñoo leen ko defloo ak lu tax ñu def ko, ñu mën leen a teg ci yoon, yoon def liggéeyam. Man jàpp naa ne loolu lu ama am solo la, parce que réew mi nag wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne ak lu position yi metti metti metti, waruñoo àgg ci fetalante, waruñoo àgg ci xalaat di rey di faat bakkan nit, tout simplement parce que yéen ñaar bokk leen lu ngeen di gis-gise ci àdduna wala bokk leen boor bu ngeen féete. Jàpp naa ne daal Sénégal, parce que lii bu amoon lañ bëggoon ñoom su amoon, kon dañ naan maître Babacar Seye rayoon nañ ko ci corniche bi, Waaye Dame Mbodj mooy deuxième personnalité bi nga xam si moom lañ faat bakkanam ci corniche bi. Kon nag loolu jàpp naa ne romb nañ ko ñun Sénégal. Ñun réew mi réewum dal lañ fi bëgg, réewum démocratie, penc mi ñu respectante, ku nekk di wax xalaatam, ñu teg ko ci sàttu réew mi. Ku ci nekk li nga xam mooy sa àq ak sa yelleef ñu jox la ko, ku ci nekk respecté sa àqu moroom ak yelleefu moroom. Loolu jàpp naa ne moom mooy yoon. Mais suñ demee nag ba bëgg caa teg ni nit ku la deful dara, koo xam ne moom day xalaat rek li mu xalaat ci réew mi ak di dox ak di wax ci réew mi, nga mën a àgg ak moom ci bëgg koo faat bakkanam parce que xëy na li muy def neexu la wala mi ngi lay yàqal. Man jàpp naa ne ak fu mu mën a féete, loolu lu Sénégal gépp war a ñaawlu la, lu ñëpp war a naqaru la, lu ñëpp war a taxaw la, surtout ñi yore enquête bi, pour que lépp leer, pour lu mel ni bañ fee amati.
Jërëjëf Dame Mbodj. Serigne Mbacké Sylla, muy lu graaw.
Waaw, lu garaaw la ni mu ko waxee, waaye nag ginnaaw dañoo wax enquête te ñu ngi ci enquête bi, benn xaaj bi moom xam naa bàyyee ko enquête lay doon ba mu sotti, ndax ay laaj yu baree bari ginnaaw bi damaa gis mu juddoo ci daam, ndax am na ñu wax ne bal yu baree noonu, maanaam bal yu dikke kanam, dikke ginnaaw, dikke nangam, kon ki la doon tiire fan la jóge, wala ñi la doon tiire xanaa kon ñoo doon jonjool la wala ñoo dajeel la. Man sama laaj bi sax mooy daam kan la déranger? Su fekkente ne dérange, maanaam loolu déranger nit moo koy waral. Yow wax nga ne féetewoo ci benn parti politique, da ngaa nekk di analyser liy xew ci penc mi, da ngaa wate taxas ak wet, wala da ngaa am ay secret yoo xam, wala lan nga xam ba tax mu toll noonu?
Wate taxas boor moom yaakaaruma ne def naa ko, mais su ma ko defoon it du tee mënta justifier ñu may fetal.
Non, waaw, mais mën na ko bañ a justifier, mais su rek nga xam ba xam ñan nga amal affaire, parce que xamaguñ ki la doon fetal, ndeem dañ la doon fetal sax.
Waaw, loolu moom dute ci moom mënta nekk, parce que ñi nga xam ñoo yore enquête bi gis nañ ko, leer na nañ ñi quoi. Xam nga man nag nit du bañ boppam.
Déedéet.
Yore sama yëf dem di ko yàq, même bu du woon sax sama kii yu bopp, gisuma lu ma ko fi jaral, parce que man xëccoowuma réew, xëccoowuma lenn, awma lenn loo xam ni dina ma jaral. Wax dëgg yàlla may jël moo tax y a pas place au doute quoi, comme on dit. C'est-à-dire sikki sàkk mënu fee am. Ci dan maa tiire ak tiire wuñ ma, loolu moom kenn warantewu ko, parce que aw ma benn intérêt ci taxaw di wut ay nit ñu may tiire ak yooyu. Donc parce que man wutuma leen daal, man ab sama syndicat laa yore, su ma lu may wax lu neex jàngalekat yi peut-être bu doon lu jëm ci loolu la quoi. Waaye lu jëm ci leneen moom wax dëgg yàlla amaluma benn njëriñ daal. Waaw, donc man wutiwuma leen, nekkuma candidat pour xëccoo réew mi. Wax dëgg yàlla defuma leen lu war a tax may jéem a def ay cirque. Et puis ci ku ma xam xam ne man du ma nitu caaxaan daal maanaam.
Est-ce que bi nga demee ci hôtel bi woote nga police? Nga woo police wala dem?
Waaw, bi ñu demee ci hôtel bi, xam nga man loolu du woon sama rôle, parce que man li ma intéressé woon rek mooy ma fexe ba rëcc. Parce que booba comme ay defkatu ñaawteef ñi nga ma topp, te bi ma wàccee rek, comme ni ma wàccee sama oto jour boobu, man maay dawal, chauffeur bi nekk fi woon. Man bi ma wàccee rek gis naa ni ci bal bi nga xam moo féeteeg côté gauche bi, bi ma wàccee rek gis naa ne effectivement impact bi ma gis noonu ba verre bi toj, loolu moom leer na nañ ni bal lañ ci tiire. Mais boobu dama avancé mun ma wër, mais bi ñu yegsee leer na nañ ni ñii dañoo nekkee dañ maa sandwich daal, maanaam ñi doon tiire, ñii dañoo taxawee nii, ñee taxawee nee. Voilà, noonu la tiire demee, parce que comme man damay daw di génn, ñoom mun ñoo tiire bii côté, dawaat beneen côté bi tiire ko. Dañoo dem ci lépp ci corniche bi la wax, dañu ñi dañoo taxawee nii wala boog
Lépp ci corniche bi noonu, maanaam parce que corniche bi.
Waaw.
kii taxawee nii, kee taxawee nii, lu mu gàtt gàtt daal moom ñaari nit man nañu, parce que ñaari côté yëpp lañ tiire ay bal.
Kii taxawee nii. D'accord.
Léegi nag effectivement man bi ma yegsee ba ci hôtel bi, man li ma intéressé woon rek mooy nu may def ba rëcc. Donc du ma woon nekk fa naan woo leen keeg woo leen keeg, ñoom ñoo doon décider quoi sécurité bi. D'ailleurs ñoom ñoo décider loolu lépp quoi. Xëy na nag am nañu ci mën a am xalaat ne ñoom lu tax rapidement woowu ñu police pour ñu ñëw fekk leen foofu, mais ñoom aussi sécurité lañ, parce que fañ ñoom la leen ci intéressé woon mooy fiñ ma teg kenn mënu fa àgg, parce que ci poste de commandement lañ ma yóbbu.
Dëgg la. Waaw. Waaw. Au moins ñu sauvé la quand même.
Poste de commandement hôtel, ku ko xam hôtel yu mag yi seen poste de commandement ak fa mu nekk ak sécurité ba fay nekk pour nga yegg fa, kooku jàpp naa ne bu ñu fa bëggoon yegg si daan def dégâts yu bëri doog fay mën a yegg. Donc loolu moo tax ñoom loolu moo leen ci intéressé woon. Maintenant nag bi ñu xëyee, premier acte bi ñu def effectivement mooy dem saisir police. Ginnaaw bi sama avocat ñëwee fekk ma ci hôtel bi, moom ak huissier bi, pour ñu def constat yi. Wax dëgg yàlla ci lañ doog a dem jébbal mbir mi yoon pour que ñu mën a def seen liggéey. Mais daal ci gàttal, ñun li ñu waroon def yëpp def nañ ko ci mbir mi. Léegi nag li ci des mi ngi ci loxo enquêteurs yi. Jàpp naa man ni am nañ assez d'éléments, li tubaab di wax, maanaam bëri na lu ñu teg seen loxo, parce que hôtel bi ci moom bi ñu demee ñoom ñoo for damitu bal yi yenn yi. Ñun aussi gisaat nañ yeneen damitu bal bi ñu xëyee, vraiment ak impact yeeg yëpp ñoom gis nañ ko.
Ok, donc maanaam
Jël nañ seen i prise photo, def nañ ñu war a def yëpp.
Ak caméra de surveillance
enquêteurs yi réunir
Vraiment def nañ
yeeg yooyu.
nañ.
te foofu am na ay caméra de surveillance, te ñoom dañoo ñëw ba ci óolu hôtel bi topp si ma fa.
Waaw. D'accord.
Maanaam ñi def loolu Man bi may wàcc, gis naa ab oto bu gaare sama kanam. Li ci yéeme nag mooy sécurité bi nee nañ bi ñu yegsee, présenté nañ ay carte professionnelle yoo xam ni dañuy présenté wu comme ay takk der. Ba noppi man bi may wàcc, gis naa oto bu gaare. Bi may dem di gaawantu pour dugg ci oto bi di wax ak vigile bi, maa ngi naan ko sax jëlal ma numéro plaque bi bu fekkente ni am na numéro. Ñoom ñi gaare noonu sama kanam, mi ngi am gyrophare. Kon ñooñu, même bu dul ñoom, am na luñ ca xam.
D'accord.
Donc ñu ngi gaare sama kanam, loolu moom leer la. Te hôtel bi, jàpp naa ne bu dee am nay caméra de surveillance ci biti, Lii moom du lu nit mën a sikki sàkk daal.
Dana jël loolu. Déedéet.
Maanaam daa bëri ay daa bëri éléments yi daal yoo xam ni mën naa leeral mbir mi ba nga xam ne daal comme ñoom ñëw nañ ba ca biir hôtel ba, ñëw ba ca fa ñuy tuddee réception bi, ñëw fa dugg fa, caméra de surveillance yi jël leen, ñu taxaw te amuñu woon benn kagul, maanaam muuruñu seen kanam.
Waaw.
Làkkatuwuñu.
Man làqatuwuñ ci li ñuy def. Kon jàpp naa ne sëñ Mbàkke, yëf yi moom yaa assez d'éléments nag, wax dëgg yàlla, pour mu leer.
Waaw. Waaw, moom kay leer na.
Li ci des comme ni ñu ko waxee, ñu bàyyi kook enquêteurs yi.
Balaa jeexal mu wax ñu gàllaaj gi rek lan la, ba xam dàkku ndaam la wala tul la wala luy tax fetal du la dugg la. Loolu moom boo demee bay jeexal, waaw, nga déey ñu ko.
Ah waaw, loolu moom sant yàlla rek. Xam nga yàlla moom ab jaamam. Te yow xam nga ni yàlla du bind ci 30, rey ci 15.
Waaw. Déedéet, du ko def de.
Comme ne ko olof yi di waxee. Ku nekk da nga am bis boo xam ne moom la sa dund ci kaw àdduna di jeex. Bis boobu nag dépendul ci kenn, ci yàlla subhaanahu wa taala rek la dépendre. Bal ya mënoon naa dugg sax te du tax nga dee.
Dëgg la.
Gis nañ Yasser Arafat daanu ci avion ba noppi jógaat.
Dëgg la.
Dundaat. Donc mbir mi du ay affaire u tiire nañ la bal. Bal ñu tiire la ko sax taxul nga dee. Bal mënoon naa dugg sax te doo dee. Dañuy dem dindi ko. Donc yow mën na laa felos sax nga dee. Voilà, mënoon ngaa tiit sax dee. Parce que loolu am na ñoo xam ne am na ay gayeen yoo xam ne bu doon ñoom la, tiitaange ga ñuy àndal donc mën na leen a rey. Wala ñu mbëkk dara, ñu ne voilà daa accidenté, fekk lañ koo tiire woon. Donc yooyu yëpp mi ngi ci. Man daal li ma gëm mooy sant yàlla subhaanahu wa taala lay def. Xam ni moom moo ma rëccal. Leneen lu ca nit yokk xalaat ko caat nag, loola moom ay mbiri boppam la.
D'accord, amul benn problème.
Li ci des kon ñu bàyyi ko ak loxoy enquêteurs yi. Bu ko defee fuñ ci toll daan ci dikkaat. Dame Mbodj, xam nga bañ duree jàmm nag.
Déedéet.
Mais Dame, loolu parenthèse la rek. Nga ne bal yi naka la ñu def, mi ngi leen di dégg kii bi, bruit bi.
Waaw, moom kay fu ne la ñuy jógee, maanaam parce que ci ñaari côté yëpp la boo xoolee impact yi.
Non, bruit bi rek.
Waaw, bruit bi bu gaaw la. Mais nag xam nga man bruit bal mën naa ko xam. Pourquoi? Parce que man Casamance def naa fa 6 ans. Comme def naa 6 at Casamance ci zone boo am zone de guerre la woon, muy Oussouye. Dama naan tëdd guddi dégg bal yi.
Waaw, non, bi ngay wax léegi da nga wax benn baat boo xam ne moom la bëgg a ree, maanaam mooy tellu tellu bal yi, da nga ne kasaw kasaw yi bal yi.
Cacaw cacaw ji.
Waaw, kacaw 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 yi bal yi.
Waaw, cacaw cacaw ji moom loolu moom da nga koy dégg côté ñaari côté yëpp ngay dégg muy dal ci oto.
Muy cacaw cacaw.
Waaw, muy cacaw cacaw yi, loolu moom kenn werantewu ko moom.
Jërëjëf, jërëjëf Dame Mbodj, exactement.
Mais sant yàlla rek.
26 minutes, sant yàlla bu baax, n'est-ce pas?
Sant yàlla.
Jërëjëf, en tout cas mbégte la, jeudi 13 avril 2023, la une de Sud Quotidien, comme dirait Mbacké Sylla, une fois n'est pas coutume. Justice appelle des procès de Sonko et des députés du PUR le 17 avril. Le Sénégal sous haute tension. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour par rapport ak li nga xam ne yëpp moo nar a xew le 17 avril prochain. Après son honneur, Mame Mbaye Niang vise l'inéligibilité du leader de l'opposition, Ousmane Sonko. Les mandats de députés de Massata Samb et Mamadou Niang en jeu également par rapport ak li xewoon assemblée. Dame, gis nga une Sud Quotidien ak la nar a ñëw le 17 avril. Mame Mbaye Niang yóbbuwaat na Sonko ca justice, waaye député yi nga xam ne également ñoom itam kenn xamul ndax seen mandat député dana àggam déet par rapport ak li fi xewoon ca Assemblée nationale. Nag nga jàngi loolu?
Waaw, man de li ma ko jàngatee, jàngat bu simple la. Man damaa jàpp ne bu dee da ngaa wax ne dañ laa duural, yow nga dem ci yoon, loolu am nga ci droit. Waaye nag ñu duural la lu mat 7 at ba bind ab livre ci yow, demoo wuti yoon, wala boog même ña nga yóbbu woon yoon presque kenn déggu ca benn coow, te dégg nañ leen daal muy daan yu oyof. Ña nga xam ñoo la njëkkoon a duural nga yóbbu leen ci yoon, bu dee ay journaux la woon ak yooyu yoo xam nee na yóbbu woon na leen ci yoon ca jamono yooya, ñëpp gis lañ leen daanoon ak leen daan Ousmane Sonko ci bii yoon, ci loo xam ne romb na presque 7 at daanaka. Loolu mooy premier jàngat ma def, mooy vraiment yoon tëddewul njaaxaanaay ci ni mu daane. Beneen bi mooy yow bu fekkee dañ laa duural, jàpp naa ne ñu nit ñu koy tuddee ci tubaab laver sa honneur, maanaam setal sa bopp pour que vraiment liñ la duural nga won Sénégalais yi nga bokkal penc mi que liñ la duural kat amul. Kon yow buñ la xësee jox dëgg, Ba yow sax nga def sa conférence de presse ni man kat jox nañ ma dëgg, léegi maa ngi félicité Sénégalais yépp, ndaxte li ma jiiñoon amul. Mooy kon yow diffamation ba nga doon topp, parce que moom diffamation la doon topp, maanaam doon taqal deram. Te nee na moom ci bopp ci conférence de presse am ne seetal nañ ko. Naam du looloo koy seetal. Man jàpp naa ne tant que demuñu ba ca fond ba xool lan koy jiiñ, ndax am naam amul et cetera. Loolu sax moo gën a intéressé Sénégalais yi, seen i milliards yi moom, ndax dañ koo randal wala randaluñ ko. Jàpp naa looloo ëppoon solo. Waaye nag comme moom nee na ci conférence de presse am bi ñu defee verdict bi, daan Ousmane Sonko 2 weer yu mu dul tëdd kaso ak daan ko 200 millions yoo xam ne kenn mës a gis ci àdduna bi ab procès diffamation bu ñuy daane nit ki 200 millions. Moom mu taxaw ne kontaan na ci décision boobu. Xëyaat donc, parce que bu dee diffamation loolu rek la, maanaam pour seetal sa bopp la rek. Lu ci ëpp sax lan la ca jox doo ko nangoo utiliser. D'ailleurs sax dem na ceeg njuumte ba ni xaalis bi ma ciy jox 200 millions yi dama koy jox daara yi. Ba waa daara ji sax mer ci lool. Ba noppi ak ñi nga xam ñoom lan rey ci xeex yi fi am, te ñoom ñëpp xam nañ ni seen nguur gi ñoo ko fi indi. Waaye yooyu yëpp mu li amoon solo mooy kon moom lam doon wut am na ko. Nit nag doo wuti la ngay sàkku si dara ba am ko. Naam nit ñi jàpp nañ ni nga ko amee sax am nañ ci xalaat. Waaye yow am nga ko. Ba noppi di wuti leneen. Kon la la nit ñi doon tuumaal ni yow sa procès bii kat setal sa der taxu koo jóg, waaye jàppale nguur gi nga bokk pour ñu mën a éliminer ki nga xam ne moom lan ragal muy Ousmane Sonko, looloo ko waral. Li ma ci jàngat nag mooy borom xam-xam yi dañ ni ñoom ñi nga xam ne si ñoom ñooy avocat yi yeeg ñi séq mbirum droit, dama leen dégg ñu ni moom Mame Mbaye Niang mënta def appel ci peine bi, parce que ñaari daan la. Peine bi mooy li nga xam ne mooy weer yi ñu la daan, mooy ñaari weer yi.
Waaw, ñaari weer yi.
Ñu ne loolu mënu ci def appel.
Alamaan bi.
Alamaan bi donc la mën a def appel, wala du sax alamaan, parce que boo nee alamaan, amende lay doon. Amende ak ndàmpaay bokkul. Ndàmpaay bi rek moom dañ koo dàmp.
Waaw.
Waaw, maanaam jox nañ ko dëgg ba noppi dàmp ko. Kon moom lam doon wut am na ko. Kon mënta am leneen. Kon moom dàmp bi la mën a yokkulu. Waaye déjà ñëpp sax dañoo jàpp ne 200 millions ci koo xam da ngeen a jiiñante, wax na ma lu dul yoon ak wax na extra. Loolu déjà musta am Sénégal. Amul benn nit bu fi mos a duural nit. Ñu dem tribunal ñu dàmp ko, ñu dàmpe kam duural. Lu mat sax 30 million ma amu fi.
200 millions.
Donc loolu premier problème mooy première njombe mooy loolu. Bu doon entre entreprise ak yu demee noonu, waaye nit ak nit.
Maanaam yow verdict bi déjà da nga ci yow verdict bi da nga am ci da nga ci am problème.
Yow nit ak nit. Waaw, non, am na problème, verdict bi y a problème. Loolu juge yi ko def sax, man jàpp naa ne bu ñu weetee xam nañ ni vraiment 200 millions ci da nga maa duural, loolu mu sam Sénégal.
Mais malgré lim doon am problème, dafa mel ne satisfaire woon na nit ñi bi mu ñëwee, parce que dafa mel ne doon nañ xaar lu gën a garaaw loolu, nit ku bañ a ne candidat.
Beneen bi, waaw, déggool ma, waaw, li ñu doon xaar lu gën a garaaw nag ca lañ bëgg a jëm ñoom ñi. Loolu la ñu doon xaar parce que fa lañ jëm, fa lañ bëgg a jëm.
Da ngeen a njort ne kon leenee kon ay xeetu yootaan la woon, waaye nekku doon ak
Voilà, xam nga booba man ba mu amee, ñu bëri di wax ni baax na, laan leen baaxul. Xamal tax ñu def loolu. Danoo xam nga tey jii bu fekkoonte ni première instance bi danoo daanoon Ousmane Sonko, lu tax mënta nekk candidat, parce que nit ñi leen ci intéressé mooy milliard sax. Bu ñu ko waxoon tey ay koo xam ne boo wootee say nit ñu dajaleel la milliard léegi, bala moo mat 5 fan wala 6 fan ñu dajaleel la ko. Kon problème bi du xaalis bi. Problème bi ci peine bi la, maanaam la partie pénale comme on l'appelle, maanaam li jëm ci wàllum weer yi ñu koy daan wala at yi ñu koy daan, loolu mooy jafe-jafe bi. Léegi nag loolu biñ bu fekkonte ni première instance bi nguur gi dafa ma nguur gi sax juum naa, waaye daanaka juum ma, parce que dama jàpp ne ni sunu justice di tëdde moom, juge seen bopp ñoo ko xool seen bopp ni amuñu benn indépendance. Maanaam bu fekkonte ne dañ koo daan daan boo xam ni du mën a nekk candidat, kon Ousmane Sonko day mën a jël temps pour def appel, parce que yoon da koy may 30 fan pour mu def appel. Léegi nag ñoom loolu lañ ko doon bañal. Moo tax ñu def jugement boo xam ne ñoom day mel ne ñoom kontaanuñu, surtout moom procureur mi ci dugg te yoonam nekku ci, parce que procureur yoonam nekkul ci ñaari sénégalais yu jàppante di duuralante.
Waaw.
Maanaam ci duural, maanaam Mbàkke si la ñëw ne Dame Mbodj damaa waxal loo xam ne waxuma ko wala defuma ko. Yoonu procureur newu ci. Maanaam procureur moom ñëpp la fi nekkal, askan wi. Maanaam buy agir, askan wi la fi nekkal.
D'accord. Waaw.
Il faut mu nekk loo xam ne askan wi am na ci intérêt pour mu leer.
Léegi Mbacke,
Waaw.
Bu doon tey jii, waaw.
léegi daal pour ñu avancer rek.
Waaw.
Léegi man damaa bëggoon a xam yow sa gis-gis ak sa taxawaay ci milliards yooyu ñu tudd. Ah, ñaata milliards la sax?
Milliard bari na.
Ah, Prodac.
Ëpp na 30 milliards.
Waaw.
Waaw, yow lan mooy sa jàngat ci milliards yooyu?
Waaw.
Non, milliards yi li ci ñëpp jàngat mooy Mame Mbaye Niang dafa nekk ministre de la jeunesse, ñu jox ko ab programme boo xam ne ay tool la yoo xam ne dañ ko war lu mat ñeenti tool yu nekk fii ci réew mi, ay Kër Samba Kane, Itato ak voilà yu demee noonu, ay Kédougou, fu ne lañ nekk.
Mooy.
Ñeenti tool la yoo xam ni dañ leen a waroon a def pour ay yokk xëyu ndaw ñi, bàyyi leen ñu delluwaat ci suuf seeg gàncax gi pour liggéey, pour dem def élevage ak agriculture.
Muy ay milliards yu bari yoo xam dañ koo tegoon ci programme bi. Moom mu commencé programme bi te këyit way firndeel ne war nañoo commencé sax signé guñ ko. Mu jox ko Green 2000 ma nga xam ne moom moo koy doon. Loolu mooy première njombe bi, te ordre de service ba ko démarré moom moo ko signé, démarré ko ci loo xam ne jaarul yoon en tant que ministre.
En tant que ministre bi.
Ba noppi nag tey muy layale ni moom dirigé wul woon Prodac, keneen a ko doon dirigé ku nekkoon ci responsable ci suufam. Maanaam li leer mooy tey
Kon yow jàpp nga ne milliards yooyu dañ ko war a leeral wala?
Non, loolu mooy loolu la sénégalais yi bëgg. Xam nga sénégalais yi li leen intéressé, Mbàkke, du ay duural nga maag duuraloo ma.
Waaw, mais waaw.
Xam nga lu intéressé sénégalais yi mooy dañoo am suñuy milliards. Tey mu waroon na régler problème mu xëyu ndaw ñi ñu bari ci ñoom. Milliards yu toll noonu ñu jox ko ak nit mu dem salfaañe xaalis bi, dem randal ko moom ak ñam àndal. Parce que ba heure bii ma lay wax, dag yi doxuñu.
Mais moom
Maanaam ba léegi nii maanaam xaalis bi génn na, xaalis bi génn na.
Waaye après boo
waaw.
nee randal wala affaire yooyu noonu, day fekk aussi mu ñu am ci firnde.
Mais non, mais rapport bi muy wax moom moo ko waxal boppam, moom moo ne rapport bi am na.
Déet. Ah déet, mais rapport bi nga xam ne moom la ko Ousmane Sonko tuddal ba tax mu def, ba tax mu porté ko plainte. Rapport boobu moom, est-ce que boobu moo ko épinglé wala déet?
Mais boobu la benn rapport rek la, amul ñaar amul ñett.
Ah, lu tax kon yóbbuwuñu rapport boobu?
Waaw, non, xam nga lu tax? Parce que procureur moo tax mu dugal ci galgal. Bu Mame Mbaye Niang nee ñoom ñaar rek, bu doon ñoom ñaar rek la ak plainte Mame Mbaye Niang bee nga xam ne dañ rek Sonko da koo duural, léegi li mu ko waxal amul et que moom day laaj ñu dàmp ko ak yooyu pour setal deram. Waaw, léegi procureur moom moo dem dolli ca, procureur moo dem dolli ca ni moom Ousmane Sonko bu génnee ab document bu mu mën a doon rek day nekk recel de document administratif, maanaam day nekk document boo xam si dañ koy nëbb, yow nga génne ko, parce que loolu loi da koy tere.
Kon da ngaa jàpp ne Ousmane Sonko am na rapport, mais da ko doon bañ a génnee ndax bu ko génnee nangam.
Maanaam mais am na ko, voilà, maanaam ñoom dañ ko danoo xam ni moom mi ngi ak rapport bi, xam nañ.
Mais daam dafa am rapport wala da koo lire ci internet bi?
Non, waaw, non, du moom, non, xam nga fii xam nga non, si waaw, mais du tee gis nga malgré loolu.
Gisuma mu taxaw ne lire naa ko ci internet bi, mi ngi ci internet bi. Lu ne ci internet kay nekkatul dossier booy génne.
Xam nga lu yoon moo sew, dañ koo bëgg a taqal ne ko yaa ko génne indi ko fi, foo ko jëlee yooyu yëpp ñoom intéressé wu leen. Leen bëgg intéressé rek mooy lu nu jafandu ba man koo daaneel. Mais ñëpp xam nañ ne boo demoon tey ci site Dakar Actu fii ñuy wax ni mag yow, soo tapé woon Mame Mbaye Niang Prodac Dakar Actu, ñetti baat yooyu boo ko tapé woon ci Google, mu génneel la rapport bi yëpp. Rapport bi ñëpp am nañ ko, mooy rapport IGF.
Léegi ban rapport? Rapport IGF wala beneen bi?
Non, rapport IGE loolu juum la. Xam nga nit mën nay wax dara, xam nga IGF ak IGE loolu ci sa kàddu yow mi tey jii.
Waaw. Mais dégguma ngeen wax ne dañoo juum.
Waa non, dégloo de, non, c'est effectivement, non, loolu non, effectivement, non, si, non, Mbacke,
Est-ce que boobu taxawoon ne damaa juum bii laa bëggoon a wax bee, lu tax moom Ousmane Sonko taxawul jàkkaarloog sénégalais yi wax ne damaa juum, bii laa bëggoon a wax far wax bee?
Kon yow da nga jàpp.
loolu jàpp naa ne du débat bi, xamul tax, parce que effectivement man li ma jàpp mooy effectivement loolu war na ko wax normalement, parce que waaw, non, dafa jaawale ñaari baat yi, parce que yow
Dafa juum kon, dafa juum. Waaw, d'accord.
Non, Mbacke,
mii rek booy wax dara ci diine mën nga toba ci ak juum,
Non, mën naa nekk
waaw daam, loolu
da ngay jóg maanaam ni man
effectivement.
daam baal ma rek, li ngay wax nii yëpp dëgg la.
may ma rek, may ma rek ma ñëw.
Mbacke, li mu la wax c'est simple. Daf la ne est-ce que Ousmane Sonko reconnaître na ne dafa juum ci kàddoom?
Waaw, non, mais nit day wax gàtt, nit day wax juum, loolu du débat bi.
Ok.
Dégg nga, loolu ñëpp d'accord nañ ko. Dafa bëggoon a wax IGF ni IGE, mais loolu day dal ñëpp. Yow mi man ngay wax sax ci benn laaye daan ni tel suraat la nekk.
D'accord. Mais laaye ji bu ma naree yóbbu ci yoon nag, laaye ji bu ma naree yóbbu ci yoon ba ñu toj sama witiru oto, ba nara taal dëkk bi, ma ne nag damaa juum, aaye ji ma bëggoon a wax ji la, aaye ji dëggantaan jeneen ji la.
Waaye may ma rek. Waaw, may ma rek, may ma rek. Waaw, may ma rek. Waaw, mais effectivement loolu jàpp naa ne man loolu jàpp naa ne def na ko.
Aha, waaw, d'accord.
Loolu jàpp naa ne def na ko. Xamul tax? Parce que effectivement wax juum ci baat bi ak weddi la nga waxoon bokkul.
Bokkut, waaw, d'accord.
Weddiwul la mu waxoon, parce que rapport bi am na.
Rapport moom am na, parce que xam nga rapport du tey lañ njëkk a wax ne rapport am na, n'est-ce pas?
Moom rapport kenn werante xamul tax, xamul tax. Voilà, ba livre bind nañ ko ci.
Waaw, ñun ñi xamul dara ci rapport sax dégg nañ ne rapport am na ba tàyyi.
Lu mat xola li nga livre bi ci Birahim Seck bind mat na lu mat ëpp na 200 page yoo xam ne Birahim Seck moo ko bind, wax ni Mame Mbaye Niang randal na sunu lu ëpp sunu 30 milliards.
Waaw.
Festin la ko tuddee woon. Xam luy festin? Mooy ab pàccoo boo xam ne ku nekk yaa ngay tibb di yóbbu sa kër. Donc loolu la bind ci livre mu leer nañ te kenn ñemewu ko porter plainte. Rapport bi moom ministre des finances mi nga mooy Amadou Ba dem na à l'Assemblée nationale ne rapport bi am na.
Rapport bi am, Mame Mbaye la épinglé wala kan la épinglé? Boo ko xoolee Mame Mbaye ña nga fay fekk wala koo fay fekk?
Moom ci boppam non, moo xam nga non, buñ dugg ci ay tappale. Xam nga lu tax? Tey jii bu dee par exemple daa am kuy jiite fii Sud FM, lu fi mën a xew ci kër gi, maanaam amatul ay non sama benn agent moo defoon les et cetera.
Waaw.
Bu ñuy dut baaraam, ki koy jiite la ñuy woo ne ko yow mii la ñuy jël si.
Non, bu doon loolu kon rapport bi fi amoon ci Covid beeg yi ñu doon wax, ministre yi la ñu woo, te dégg nga ne daas yi lañ doon woo, te daas yi ministre yi ñooy seen patron.
Donc waaw, mais foofu moo tax lu ca sénégalais wax, moo tax lu ca sénégalais wax, sénégalais dañ ne ay tappale la. Kenn mënta bàyyi Mansour Faye ak li mu def njombe ci biir Covid bi nga dem jàpp ab daajam. Loolu sénégalais wax nañ ko.
Ne maanaam dañoo def lu leen neex foofu. Xam nga tax ñu def loolu? C'est pour làq seen i nit. Mooy conco bi rek, toujours conco bi président bi teg. Waaye gis nga liy dëgg mooy bu ñu woowee DAGE yi, dañoo war a woo ministre yi, parce que ab DAGE mënta signer moom kese te ministre bi d'accord ci.
D'accord. D'accord.
Kon nag gis nga fii li fi am mooy Amadou Ba moo dem à l'Assemblée nationale daan ne rapport bi am na, dem waxaat ko ci beneen émission boo xam ne ab télé la bu nekk fii Sénégal, ni man dañ ma koo jiñ ni maa ko génne. Kon xam na ne am na moom premier ministre, parce que ministre moom actuellement premier ministre, mais boobu mi ngi nekkoon ministre des finances. Bu ministre des finances ne man dan ma koo jiñ, waaye man rapport bi am na, mais rapport bi kenn waranteetu ko.
D'accord.
Rapport bi mooy rapport boobu nga xam ne tey jii ku tàpp internet gis ko. Léegi nag rapport bu xës am, mënoo too woon ne amul, parce que Mame Mbaye Niang ci boppam li gën li tëj wax ji mooy moom ci boppam moo toog ci télé bi, ñëpp di ko seetaan, mu ne man maa sàkkulu rapport bi. Loo sàkkulu nag kon nangu nga ne am na. Rapport bi kenn wérantewu ko, te ca rapport ba, ca début ba ba ca fin ba, da leen a taqal lu leer naññ ne suñuy alal, suñuy milliards lan randal. Lii mooy dëgg.
Léegi looy def ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd ak Mame Mbaye Niang ak ñu ni mel ne dafa am ay tappale, xeetu tappale pour dem bañ a dem wuyu ji justice. Lu ne xew na fii, ay tàkk-tàkk, ay jàppante, doorante, xam nga, génne homme de tenue yi, et cetera et cetera. Loolu yëpp ñi ànd ak Mame Mbaye Niang nee nañ xeetu bañ a dem wuyu ji justice la woon par rapport ak Sonko, ndax amul yi preuve yooyu noonu muy affirmé.
Non, ñooñu moom ay tappalekat lañ. Bu ñu waxee loolu, wax dëgg yàlla, buñ la woowee, parce que ñëpp xam nañ ne xam nga Ousmane Sonko.
Mais gis nga ne renvoi yi bëri woon nañ quand même.
Xam nga Sonko lu mu des. Mais c'est normal, xamul tax, parce que dafa xam tappale yi nekk ci procès bi. Procès bi procès tappale la pour jéem ko te éliminer. Ousmane Sonko dañ koo ragal. Lii la képp ku nekk Sénégal boo waxalee sa aqulaay taala, xam nga ni boo toogee ci ruq di nga xam ne Sonko leen koy teg ëpp na. Moom rek lan singalee nii ci politicien fii Sénégal. Amul kenn kon singalee comme leen koy singalee. Lii mooy jafe-jafe bi. Loolu tax comme xam na ni ay politique donc lal la ñuy def, ay tappale yi neen moo lal la ñuy def. Loolu moo tax moom it mu teg stratégie moom ak i avocat. Mais bu leen wóoroon ni bu doon ci am réew la moo xam ne lii dañ koy jox koo xam ne ku neutre la, kenn tënku ko, kenn joxuñu ko fi mu jëm, bu boobaa Sonko day wax dès le premier jour nañ ko jugé, parce que day génne rapport bi teg ko table mu leer nañ ne Mame Mbaye Niang leen koy wax lépp moom moo ko def. Kon nag léegi lii problème bi mooy comme ñoom xam nañ dañoo ragal Sonko, Sonko daal leen doo nga des fi mu toll nii mooy ñu ni boutiquier bu nekk ci wetu këram, cité kër góor gi, na dem porter ko plainte. Loolu rek lan deseel Sonko, loolu rek, kooku rek ku portegul plainte. Mais daanaka ku jóg rek ñun la porter plainte Sonko. Sonko nañ ko singalee, amul benn politicien bu ñu ko fi def.
Gëm nga ne Ousmane Sonko dina bokk ci élection 2024?
Mais bañ a bokk, loolu des na ci askan wi. Loolu c'est important comme question.
Maanaam
Des na ci askanu Sénégal. Xam nga tax?
Waaw, yéen da ngeen a gaaw ci woo askan wi de.
Des na ci askanu Sénégal. Non, des na ci askanu Sénégal. Des na ci askanu Sénégal. Gis nga fi mu toll nii, lim Macky Sall bëgg a def nii moom ñëm àndal, su ko sénégalais yi nangoo, bu ëllëgee daan ko rëcc. Xamul tax? Ñoom sénégalais yi koo waxal mu ne la ñun gis nañ ni discours bi Ousmane Sonko yore ne sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Nga xam ne ennemi bi gën a rëy du Macky Sall, mais ñi nga xam ñooy patron yi Macky Sall mooy France ak Macron. Nga xam ne ñoom tey jii.
Loolu jógu leen ci fan yi, yéen a ngi doon lewetal de, yéen a ngi doon maslaa ak ñoom de.
Mais non, loolu mooy dëgg. Non, may ma rek, may ma rek, may ma rek, dama ne la mas waaw, mais dama lay wax, non, c'est parce que Macky Sall, waaw, non, waaw, mais may ma rek, may ma, non, loolu dëgg la, mais non, dañoo leeral rek.
Ah ayca, gis naa ngeen di per njaayu France kay di kii wane ne yiñ doon wax yëpp, waaye loolu waxin la, yéen a ko dégg.
Xam nga nit bu la xam nga olof yi dañ ni weddi tuuma dug ragal. Maanaam ñu dem ne la yow da ngaa bañ France, dem diaboliser la France, te nga xam intérêt yi France am fii te am doole, nga dem leeral France ne ko bañuma la waaye sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
D'accord.
Loolu bënul. Loolu la Sonko def ak ñi nga xam ñoom ñoo ànd ak Sonko.
Ok.
Waaye man li ma gëm mooy ñoom li nga xam ne moom lañ bëgg a def, ñoom France ànd ceeg Macky Sall ak système bii fi ne. Nga xam ne moom la Ousmane Sonko bëgg ni wax moom ci taxawaayam ni dafay bëgg a jëlee système bi tegaat fi dëgg. Sunu alal kenn dootu ko sàcc, comme lii ñu doon waxtaan ci Prodac. Képp koo fi defat ñu tëj la ci kaso bi. Kenn du fi jiiñ goro président de la République 98 milliards. Kenn du ci wax. Barki Dembo Ndiaye la Bougane jiiñ 98 milliards Mansour Faye, kenn waxu ci, kenn woowul Bougane moom mi nga xam lu tax woowuñu ko, comme dañuy woowaate rek ci ay tribunaux di àtte. Ñu ñëw Covid ñëw fi tuumaal goro président de la République ak ay ministres yu bari, kenn waxu ci. Ñu ñëw ay rapport yu bari nekk OFNAC ak IGE boobu ngay wax ak Cour des comptes, ah, ak organe ngam ñoom ñooy saytul alalu askan wi, ñoom ñëpp ne wax nguurug Macky Sall ñu ngi yàqte suñuy milliards au moment où Sénégalais ñu ngi gobar jaas.
Nga ne kenn door ko fi def. Mais yéen kon waaw.
Ñu ne kenn may ma rek, may ma rek. Léegi nag système boobu nga xam moom la Ousmane Sonko ni moom su ñëwee moom la fiy jëlee, ñooñu am intérêt ci système bi yëpp ñoo lënkaloo pour bëgg koo faagaagal.
Waaw moo
Kon sénégalais yi ñoom ñoo am intérêt ci taxaw yiir Ousmane Sonko pour que kenn du ko faagaagal, kenn du ko tee nekk candidat 2024. Bu sénégalais yi seetaanee ba Ousmane Sonko ñu éliminer ko, dinañ ko joy xatit Parce que dinañ xam ne juum nañ.
foofu
Parce que kan waroon a taxaw ci ginnaawam mu ñëw génn leen ci ndóol gi ñu nekk, soppiwaat réew mi, soppi ni réew mi di doxee, tegaat yoon ci réew mi, tegaat dëgg ci réew mi, am démocratie bu dëgër ba nga xam si sunu koom-koom daañ ko gën a taxawal, suñuy entreprise gën a baax, xale yi mën a am xëy, ku bëgg a faju faju, ku bëgg a jàng-jàng. Loolu mu bëgg a def moom Ousmane Sonko, ab groupe bu ndaw taxaw ànd ak France ak Macky Sall, ñu ne loolu dañ ko fii neenal ba du fi amee, jaay doole jaare ko ci ay procès tappale. Bu sénégalais yi seetaanee ba loolu am, daañ taxaw jooy xattit parce que dañ xam ne juum nañ. Kon nag lépp mi ngi dépendre ci taxawaayu sénégalais yi. Su sénégalais yi bëggee Ousmane Sonko nekk candidat, bu ñu amee taxawaayu réew, kenn mënta taxaw di xeex sa peuple. Su peuple bi taxawee ni par force day nekk candidat, parce que ñun moom yow nam nga mën a gisee candidat bu toll noonu, réew mi ñu ëpp ci ñoom ci sondage yi am yëpp wax ne moom moo ëpp doole ci candidat yi, nga bëgg a taxaw éliminer ko ci ay dem maa duural. Loolu daa mos am ci benn réew.
Kon jàppoo ne
duural mën nañ cee éliminer ab candidat boo xam si mooy candidat presque bépp doole ci opposition.
Ma ne Kon jàppoo ne appel bi war a am le 17 mën nañ caa génne ñu indi ay maanaam ñu joxe verdict boo xamante ne mën naa tax ñu ne Ousmane Sonko du nekk candidat.
loolu ay tappale. Buñ ko tegee ci yoon.
Buñ ko tegee ci yoon, loolu warta mën a
Boo tegee ci yoon, gis nga avocat yi, boo dégloo avocat yépp yi nga xam ne ñoo ciy wax, ba ci avocat boobu ñu ragal te bàyyi ab sukkandiku ci ab tubaab bu ŋàññi Macky Sall, alors que beneen tubaab a ngi fi ŋàññoon Macky Sall, tey ñëw di défendre Mame Mbaye Niang, ñu bàyyi ko mu dugg, muy Olivier Sur. Ñu ne Branco moom mënta ñëw parce que moom daa ŋàññi Macky Sall ak yooyu. Gis nga avocat yépp, boo liiree conclusion wu Branco yi, nga lire li avocat Ousmane Sonko yi wax, da ngay gis ni y a des exceptions de nullité, maanaam loo xam ne day neenal procédure, parce que yoon procédure daf ci am solo. Kon nag lu ci ëpp ay tappalee ko lal, procureur mi ci dugg yoonam nekku ci. Ah, te aujourd'hui ci ay pexe lañ bëgg a jaare pour éliminer Ousmane Sonko. Loolu leer na Sénégalais yépp, te looloot fitna lay jur. Gis nga fi ñu toll nii, bu ñu demee laal peine bi, parce que ci peine bi lañ mën a jaare pour mën koo éliminer. Parce que ci damp bi Mame Mbaye Niang moom foofu rek la mën a agir, mënta laal ci peine bi. Donc aujourd'hui bu ñu demee yokk ko pour mën koo éliminer, pour que du mën a doon candidat en 2024, fitna lay yee ci réew mi. Te loolu j'en profite pour wax ni am na lu ma rafetlu, waaye dama cay dolli dara. Maanaam buuru Siin ak buuru Joolaa yi, Usuy, ñoom ñaar danoo def déclaration wax ne danoo bëgg a def caravane pour wut jàmm. Loolu lu baax la. Dama koy rafetlu. Man buuru Usuy bañ koy fal maa nga fa, parce que foofu laa doon jàngale ca lycée Aline Sitoé Diatta bu Usuy. Fekke woon naa bañ koy introniser, gis naa dayo bi mu am foofu ak cër bi ñu ko jox. Dox jàmm mooy rôlam, waaye nag jàmm day lalu ci dëgg. Man li ma leen di xelal ca loola mooy liy dox jàmm du rek taxaw wax def caravane ne nañ def jàmm. Liy dox jàmm mooy ñu ne président Macky Sall 100 nit yi mu tëj ci kaso bi ci mbokk ci Ousmane Sonko wala ñu ko jege, na leen bàyyi, parce que jaay doole dong la leen def. Beneen bi mooy moom mi nga xam si mënta doon candidat, constitution bi wax ko ci article 27 bi ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, kenn mënta am lu ëpp ñaari ay yu tegaloo, te moom am na ñaari ay yu tegaloo ba pare, ñu ne ko teg ko ci suuf. Beneen bi mooy Ousmane Sonko mii ñëpp gis ne dañ koo singali pour du nekk candidat, ñu ne ko bàyyil doomu jàmm mu nekk candidat, sénégalais yay fal, yow wutil sa candidat mu jàmmaarloog Ousmane Sonko, sénégalais yi fal kin bëgg a fal. Ñett yi buñ ko waxee ñoom, buuru Siin bi ak buuru Oussouye bi, mooy les chefs coutumiers, maanaam kilifa aada yi, ñu toftal ci tamit li kilifa diine yi tamit di def, te ñoom it maa ngi leen di gën a ñaax, parce que maanaam wax dafa jot wala sax daa mi ngi waaj a weesoo weesu moom waxtu woon ko waroon a waxee, parce que bu ñu dem seetaanee ba réew mi dugg ci guuta, ñun ñëpp ay yàqule, amul kenn ku ciy mucc. Bu ñu seetaanee ba réew mi xeex am fi boo xam si réew mi day yàqu, muy kilifa diine, muy kilifa aada, bu boobaa ñun ñëpp mën nañu réccu.
Waaw,
ñun xoddeeku bala ngaa lakkale.
Loolu leer loolu leer
ñaan mooy ñoom ñëpp ñiy kilifa yi nan wax, parce que président Macky Sall fii mu jëmale réew mi, bu ñu seetaanee ban yegg fa, musiba mën naa am seen.
Loolu leer. Loolu leer na. Dame Mbodj, jërëjëfati. On n'a pas vu le temps filer, ah, temps bi dafa gaaw. Moo tax sujet bi ci mujj, Dame, dañ koy tënk rek nag. Ah, gis naa ne réaction yi ci chat bi bëri na trop, macha Allah, sénégalais yi ngi réagir fu ne ci YouTube bi ak Facebook bi par rapport ak sunu gan di Dame Mbodj. Dégg nga démb président Abdoulaye Wade, déclaration bi mu def, gëjoon nañu ko dégg. Mais moom rappelé na, fàttali na la mu waxoon ci ay jamono ba muy toll ci diggu ndëndam. Wax bu baax ne je ne marcherai pas sur des cadavres, maanaam.
Lépp luy xeetu violence daal, moom daf ko exclure. Donc mel na ni am na ñoo xam ne mu ngi leen di sensibiliser foofu ne tout sauf la violence. Wane itam keneen koo xam ne bu ñu ko tuddee, suñu xel dem ci père Abdoulaye Wade, muy Idrissa Seck.
Idrissa.
Mu ngi ci une Sud Quotidien bu tey aussi: présidentielle 2024, Idy se dévoile demain. Idy annoncé woon na fi conférence de presse, après désannoncé ko, léegi annoncé waat ko, et cetera.
Waaw, defe naa
Idy temps yi mu ngi ñuy defal ay kii yu doy waar yoo xam ne moom itam voilà. Nan nga gisee d'abord position président Abdoulaye Wade et puis position Idrissa Seck mi war a def face à la presse demain?
Ablaye Wade, man jàpp naa ni def na lu ne Sénégal, politique na fii, nekk fi opposant 26 ans wala lu ko jege, dem ba président ñu koy woowee, maanaam sénégalais fal ko. Wax dëgg yàlla, mais président Ablaye Wade moom jeexal na ci politique. Bu mu xam ko mu ñàkk koo xam, jeexal na ci politique. C'est-à-dire li muy def nii.
Moo jiite PDS ba tey de.
Maanaam non, jeexal na ci politique. Maanaam PDS, man li ma gëm mooy.
Te nee na
Waaw, may ma rek boo ma may.
benn parti démb ci déclaration, benn parti mënta tolloog PDS.
Loolu ay wax la. Xam nga lu ma gëm man? Élection locale yii nu génn wane na ni PDS wàcc na. Bi mu demee législative noonu, li mu député bii mu am, bu àndul woon ak Yewwi Askan Wi du ko am. Lii laa gëm man. Te bu ñu demee élection présidentielle, yaa man li may ñaan mooy ñu bàyyi Karim Wade mu ñëw nekk candidat.
Ah.
Ah oui, parce que am na droit nekk candidat. Nañ bàyyi Khalifa Sall mu nekk candidat, Ousmane Sonko nekk candidat, ñoom ñëpp nekk candidat, ñoom ñëpp nekk candidat.
Dañ leen di amnistie.
Waaw.
Mais gis nga Abdoulaye Wade yii muy wax ay waxu non violence et cetera et cetera, man jàpp naa ni loolu li ko lal mooy ab politique politicienne. Sénégalais yi romb nañ foofu, maanaam stigmatiser ay camp, parce que dafa jàpp ne parce que soo taxawee, gis nga ñuy taxaw ñëpp ngay dégg naan non bu fi fitna yow.
Da ngeen a jàpp ne waaw.
Gis nga boo nekkee ci am pénc nga gis kiy tooñ te nangoo dóot baaraam kiy tooñ, ça veut dire que moom nga àndal. Abdoulaye Wade, xam nga lu doon xalaat la, xam nga doon taxawaayam tey en tant qu'ancien chef de l'État, mu ni président Macky Sall: "Hey président Macky Sall, mënoo nekk candidat. Candidat yi ngay jéem a tere, muy sama doom comme muy Sonko, muy Khalifa Sall, bàyyi leen ñu nekk candidat parce que ay sénégalais lañ, am nañ ci droit." Position boobu la Abdoulaye Wade war a am. Mais ay position non bu kenn def violence, tey mel ni da nga koy jiiñ benn camp, alors que ñëpp xam nañ ne violence bi li ko fi andi, nguuru président Macky Sall moo fi nekk di jaay doole.
Donc
Kon Abdoulaye Wade na jël position bu leer, moo gën di def ay politique yu jaar ci suuf, wax lee génn fee pour di jéem a naxaate. Politique naxaate jeex na Sénégal. Képp ku nekk ci tappale, sénégalais yi tege la nee. Képp ku nekk ci dëgg, sénégalais yi ànd ak yow. Sonko loolu la comprendre nga discours bi mu yore, loolu la comprendre. Dafa xam ne sénégalais yi ku nekk ci discours bu leer, ndekkoo di layam layam leek tappale, ñu ñëw ànd ak yow.
Waaw.
Képp kuy tappale ñu tegale nee, te bis bu élection amee dinañ xam ne lépp dëgg la.
D'accord.
Mais nag élection yoo xam ñu war a nekk candidat yépp daañu nekk candidat.
Léegi Idi éventuel candidat la, ah, moom itam.
Maintenant Idriss Seck aussi, Idriss Seck aussi, Idriss Seck aussi, dama lay wax li ma gëm.
Waaw.
Ku dem ba yow nga doon nekk candidat bu am ay pourcentage bu élevé, dem ba dëkk ba nga doon gagné, nga xam ne ay score yu mag nga fa doon def, muy dëkk bi nga sa fief Thiès, nga dem ba bureau de vote ba nga bokk sax ñu gagné la fa, jàpp naa ne boo mënoon a jàngat ci politique da ngay xam ne jeexal nga. Maanaam Idrissa Seck moom leen ko won ci ñaari élection yii romb à Thiès rek, waxuma la Sénégal de, mais Thiès rek fa mu dëkk, parce que moom fa mu amoon na ku néew Thiès la woon. Thiès gëm dëkk, bureau de vote ba muy voté sax mënatu koo gagné. Jàpp naa ne moom jàngat ba mu ca waroon a def.
Mais ah, jàngat na ko kay.
Yow waay du may ma rek jàngat ba non man wala man jàpp naa ne waa mais loolu amul, loolu amul.
Jàngat na ko, wane ne ñoom ñoo tàqalikoo ci seen biir, ñoo xeexante ci seen biir, looloo indi loolu.
Élection non may ma rek, élection législative loolu amul.
Ah, en tout cas yow yaa moom noonu la ko jàngate.
Élection législative ñoom ñëpp a ànd ni Idriss Seck tànnal, nguur gi topp ci ginnaaw Idriss Seck, ñoom Macky Sall mu tànn ñam war a tànn, mu dem ñu duma ko duma yi leer nañ. Dama ne Idriss Seck jeexal na ci politique.
Ah, ñu gañe ko.
Loolu laa gëm. Maintenant su fekkente ne def na déclaration, même déclaration su ko defee loolu sax serait bien.
Kon lu mu def déclaration suba.
C'est-à-dire Idi am na droit nekk candidat. Man dama bëgg sax mu nekk candidat, comme ni ma koy waxee waa Yewwi aussi.
Waaw.
Waa Yewwi bu ñu leen nelawal de, naan leen non yéen candidat.
Aha.
Dégg naa benn presse di leen jéem a nelawal, naan leen candidature yi dafa bari, Yewwi Askan Wi tas na. Déedéet, Yewwi Askan Wi ay au contraire, Yewwi Askan Wi lu candidat yee di gën a bari di gën a baax ci ñoom. Bu ko defee ka ëpp doole ci ñoom gën a am chance gagner élection.
Jeex na.
Mais daam ak li nga fi wax ni lépp bokkoo ci benn parti.
Donc lii mooy dëgg. Man bokkuma fenn, damay jàngat.
Ak li nga fi wax lépp.
Man damay jàngat, bokkuma fenn.
Ak li nga fi jàngat lépp.
Maintenant bëggoon naa nag ñam tuuti ci sama secteur wala
Waaw.
Waa
je sais que
Ah oui, non, loolu la ñuy tëjee, mais ci tënk, parce que waaw, dañu koy tënk rek parce que waxtu wi jot na, ñu ngi may
mais man ci sa xam nga sax ci waaw, allez-y.
waaw,
def signe. Mooy élection de représentativité yi mujjee am fii.
loolu mooy actualité bi.
Dame Mbodj tamit wane na boppam ci secteur am.
Waaw, ak it mu yóbbaale C7 bi nga xam ne dafa mel ne ñoom bokk nañ ci te daanoo ci bokk. Yooyu yëpp koy yóbbaale yooyu.
Waaw, loolu mooy constant, mooy conséquence li muy wax nii.
Rapidement.
Maanaam dem nañ ci élection, ci kattanu yàlla.
Rapidement, élection yi, waaw.
Jàngalekat yi voté nañ ma massivement. Ñu ni 100 bu ne Ku am 10 baat ci 100 da ngay bokk ca fan yi waxtaane ci mbirum njàng meeg njàngale mi. Ma am 100 bu nekk, ma am ci ñaari collège yi, benn collège bi ma am ci 100 bu nekk 18. Beneen collège bi ma am ci 9, moo ko boolee muy 28. Loolu la ma jàngalekat yi voté le.
Macha Allah.
Léegi nag ma sargal leen ci ñoom ñëpp, gërëm leen, ñu am yaakaar ci man. Yaakaar ci man parce que dafa am ñun tuddee ay MEPS, ay MEPS muy ay professeur EPS yoo xam dañ leen di jaay doole. Depuis 24 ans, état Sénégal signé accord pour ñu reverser leen, moom la ñu le reversement des MEPS ci corps bu bees. Ñuy tendeefal di wax naan dañ leen di former 14 mois ci tappale, ñu ne nañ ko def nu mu gën a gaawee, le reversement des MEPS. Ñu supprimer également le corps des décisionnaires, parce que décisionnaire de corps boo am si réew yi ko doon def yëpp bàyyi nañ ko, dañuy jaay doole. Ba noppi nag ñu rek ñu former les chargés de cours. Dama koy tënk, ñu former les chargés de cours, former également les 5000 enseignants ñi ci war a former ak ñi seen résultat war a génn. Ñu régulariser lépp li nga xam moo ci am, surtout PC yi nga xam def nañ lu ëpp 20 ans ci système bi, ñenn ñi jege nañ 20 ans, ñii ëppal nañ 10 ans, ma tudde leen man les PC endurcis. Ñoom ñëpp ñu former leen, régulariser seen situation. Lii mooy andi jàmm su amul. Li ma gis, malheureusement, on va vers la confrontation.
Très bien. Xam nga dañuy xëcc sama nopp te xam naa ne suma copain nga, doo bëgg ñu xëcc samay nopp. Publicité yi dañuy ñëw te xibaar yi dañoo ñëw, mais en tout cas mbégte la ba ñu yégee loolee. Élection de représentativité bi ak na nga ca xeexee ak place ba nga ca occupé, ñu lay souhaiter plein succès.
Et puis ay gagné ay département yu jafe ci man.
Waaw.
Xam nga am na ñuy yàq victoire, ñu jéem a xajamal sama victoire, am na ñu koy jéem a xajamal. Mais même rek, xam nga am na ñu koy jéem a xajamal. Xam nga fu Mbàkke fu ma gagné? Mbàkke damaa gagné Podor.
Podor gagné nga.
Gagné, damaa gagné département Podor.
Waaw.
Gagné département Saint-Louis. Ay zone yoo xam ne ñëpp dañoo wax ne Dame Mbodj dafa faible. Ma dem def fa campagne bu mag. Ñu votel ma massivement, ma gagné ko ci
Yaa ko gagné Dame. Dame, yaa jël ndam li. Yaa jël ndam li.
Voilà, loolu dafa leer. Voilà, mu ngoog. Kon daal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Merci beaucoup, merci à l'équipe digitale, merci à l'équipe technique. Nii la saa su ne bu ñu dee dalal Dame Mbodj, c'est toujours un plaisir. Voilà, dañuy partager moment yu neex ak moom, yu nice, n'est-ce pas?
Moom 2 heures de temps sax doyuñu.
Waaw, wallaahi.
Parce que liñ bëggoon a waxtaan ak moom.
Développé yëpp.
Voilà, fi moteur bi tàngee la heure bi jeexee.
Wallaahi, yàlla baax na.
Moo tax noonu baax na daal.
Yàlla baax na, merci beaucoup. Damay profiter rapidement nuyu ak féliciter Mohamed.
Gis naa sànni xeer bi ci fin bi.
Ñoo far.
Gis naa Tey moo nekk sama mbokk.
Ñoo far.
May May leen.
Moom laay jéem a wut.
Tey wuute nga ko.
Ah, ñu may la.
Waaw, ma mën a tëj au moins. Mohamed Mahi Touré mi fi jaaroon ci émission bi, xam naa da ngeen ko gisaat ci image yi, moom itam dem ci international bi, récital de Coran concours, jël ci deuxième place. Loolu dinañ ci ñëwaat semaine prochaine incha Allah. Dañ koy féliciter waa Kaolack yëpp, di leen féliciter bu baax a baax a baax, di ci nuyuwaale waa Sénico ñi nga xam ne ñoo ñu indiloon Mohamed Mahi Touré mi jëloon prix Sénico. Jaa ngeen jëf, merci à tous de nous avoir suivis. On se retrouve la semaine prochaine. D'ici là, restez fidèles au programme de la première radio d'information du Sénégal, Sud FM, et n'oubliez jamais, visez la lune.
May nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk, Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.